Naa ne jomb rafet kii yombatul woon mu amaat ko, parce que du fekkee da nga am benn masse bu bari bi ngay peser ay dem bay mat ay 130 kilos, 125, nga xam ne lii nga am ni sa doole, est-ce que doole nga am wala masse nga am, nga xam ne lii amoo doole, ndax daje nga dalante nga ak Modou Lo bi nga xam ne tey boo ko doon peser ci jour boobu noonu ay 115 kilos lay mat wala ay 110 kilos, nga xam ne ça n'a pas marché. Nga daje ak Gris Bordeaux, nga xam ne tey ji ça n'a pas marché. Li nga utiliser mooy la boxe nga indi ak xeex nga indi quoi, je pourrais dire loolu moo la may victoire keroog. Nga dajee koo xam ne nag mbëru mbapat la, soo ko bëggee daan, bon, il faut nga nekk nit ku mobile. Boo mobile da lay daan, ndax soo ko gis ngeen ko la fois passée mi bërëg Franc mi, il n'était pas mobile, il avait pris une masse musculaire bu ëpp boo xam ne tey ñu jàkkaarloo waa ji, il n'était pas mobile pour pouvoir faire tout ce qu'il voulait. Mais man je vois toujours aujourd'hui un Ama Baldé bi gars yi yaakaaroon, bi gars yi bëggoon a gis, moom la gars yi gisaat. Ci nit ñi nag am na ñu bari ñoo xam ne parce que analyse u ki dëkk Parcelle mën na bañ a wuteeg, mën na wuteeg analyse ki dëkk Pikine. Mais man je parle objectivement, je le dis toujours, su ma gisoon Ama Baldé mu ñëw ndoxe ñëw fii nii, may toog fii ci laay mooy la Ama Baldé fan bi mu indi daan ndoxe, ndax am na ko fi wax fan yee passé ne Ama Baldé dafa jege, waaye yaakaar naa ne ba muy wax dafa jege, yaakaar naa ne du moment bii, du shooting bi mu gis nii, je pense bien, ndax ba mu koy wax keroog ak tey jii bokkut. Tey boo xoolee
Loolu defe naa waaw, dëgg la.
Waaw, yaakaar naa ba mu ko waxee tey bi mu gisee shooting bi, yaakaar naa waxut loolu quoi, ndax ba mu koy wax boobu ak
Parcelle la wax.
Très bien, yaakaar naa ak yaram bi bokkul tey. Tey jii nga gis Ama Baldé boo xam ne biir bi rëyul, famb yi yaatuwul, génnul quoi, je pourrais dire. Nga gis Ama Baldé bu dagg, nga gis pec yi génn, loxo yi, bras yi génn, lépp génn. Tey jii lii gëj nañ koo gis quoi, waa Pikine gëj nañoo gis lii. Nit nag moom parfois boo ko faralut moom mënoo gis lu rafet moom. Nee nañ sa wujj bu lay sërëm doo mës a set.
Dëgg la.
Doo mës a set, waaye ñun ñu koy yóbbu ëllëg.
Quoi, Ama Baldé bu ñëw pare physiquement lépp. Nice.
Non, man je Mor amul, man amul lu may ragal a wax. Man je le dis toujours, nee naa sama ceeb Ama Baldé niinu ko, niinalu ko. Je fais partie du staff technique, fa laa bokk, mais bu man bu dul yoon dama naan amul yoon. Babacar Balde loolu la wax suñu benn gars, mu ne ko Modou Mbacke il est très direct, moom lu mu bëgg a wax da koy wax. Man bu Ama Baldé indi woon beneen forme physique bu baaxul, dama naan Ama Baldé bi mu indi baaxul. Forme physique bi mu indi nii bëri na ak ku ne. Ama Baldé musu ñàkk doole. Li ko waa ji wax léegi ne la doomu Double Less ak doomu Falaye Baldé ñoo yem, mënuñoo ñàkk doole, ndax seen yax bu ñu jëlee seen papa tuuti, macha Allah, mënuñu ñàkk doole. Da ngay wax naan peut-être dañoo jël poids bu bari wala tey ñu ñàkk wér. Ama Baldé nee naa leen bu wéree, macha Allah, bu ko dara jotu mu ne sa uma fenn fu may metti, bu ko neexee yaramam mën naa toll nu ko neex, parce que loolu ci seen yax la. Mais man lii ma gis nii, je suis convaincu, en plus tamit j'ai confiance en lui que ni mën na daan keneen ku dul Franc. Yàlla nag mooy dogal lay xew le 16, ñun ñii ñëpp kenn xamu ko, dañuy imaginer rek, dañ naan Franc bëre bi dina gaaw. Am na ko ma fi dégg léegi mu naan Ama Baldé bu ko defu ci 30 secondes, ah, bu ko defu ci ay 10 secondes, day wax lu ko neex rek. Ñaari ponkal, ñaari xale la, ñii seeni cardio demut fenn. Am na ñuy wax ci Ama Baldé dafa asthme, dañuy wax lu leen neex. Ama Baldé il n'est pas asthmatique, sinusite la am, wax na ko, kenn waxulu ko, moo taxaw fi télé bi daal la man sinusite la. Man mi di wax ak yow moom sinusite mort, ça m'empêche pas de m'entraîner, ça m'empêche pas de m'entraîner. Am na yoo xam ne nag c'est de faux débat quoi, c'est de faux débat. Man je vois bien que ne Ama Baldé bii nii bu demee bu daanee na gars yi wax ne mu Ama Baldé bu baax moo daan. Ñaanuma Yàlla safaan bu amee, ñaanuma ko Yàlla, Yàlla mu am. Nañ xamee tamit Ama Baldé bu mat, bu pare la woon, bu wér, macha Allah, bu dem bëri ji la. Yàlla mooy may nag, moo xam ki mu koy jox, ndax Yàlla noppi na bu yàgg. Ñun tey dañuy bébé rek ak di ñaan, mais Yàlla noppi na bu yàgg.
Li mu yor nii lu mu ci dolliwaat moom ba jëm combat Reug Reug, Reug Reug dana am problème, leer laa la wax.
Non, man de je vois bien am na la moom.
Li xew ci combat bi, mais
Gars yi dañuy garaawal rek. Modou Lo mi bëreeg ñun laa la wax, ama dama ne la maa Modou Lo mi bëreeg ñun le 5 mars boobu bi mu summee ko, billahi wal kitaab, waa Parcelle ñu may dañoo tiit. Moo di daw, moo di daw, di mel ni joueur, di mel ni joueur, barki Yàlla yeeli woo ko mu mel ni joueur muy daw. Ñun waa Pikine ñëpp ñun nous étions confiants, jàpp ne dañ koy daan daan bu gaaw. Te pourtant Modou Lo moo ñu daan, moo ñu daan. Modou Lo mi sumee ko amul ku dëkk Parcelle ku confiant woon, dañ ne kii dañoo yab. Modou Lo jeex tàkk ba pare takkul dara, ñëpp tiit. Te pourtant ñàkk takkam boobu ci daan Ama Baldé, daan ci Boy Niang. Bu ñëwee Ama Baldé, bu ñëwee Ama Baldé wérul woon, nu mu def ba daan ci Boy Niang? Kon dañu waxante dëgg quoi. Ama Baldé bii ma gis man, ça il me rassure. Bi ma gis démb ci bi ma gis surtout ñi gisaat ko xoolaat bu baax, man il me rassure par rapport ak bu njëkk.
Par rapport Modou ak Ama mënuñu bokk, waaye nit ak nit mënut a bokk. Man ak Modou mënuñoo bokk. Yàlla sàkku benn nit muy bokk ak keneen, loolu amul fenn. Ay nii ak nit bokkuñu, amul. Kenn ku ne sa bopp nga. Kii bind li ci suuf amul ku bokk sa morom. Nit nit rek la. Franc mi bokkut ak Modou Lo. Li ci Modou Lo nekkul ci Franc. Franc, Modou Lo ko dàq xeex, Modou Lo ko gën a gaaw ay loxo, Modou Lo ko dàq bëri 100 000 yoon. Bokkuñu. Loolu xam nañu bokkuñu. C'est loolu mooy une vérité absolue. Modou Lo bokkut ak Franc. Loolu moom c'est pas la peine. Ama Baldé bokkul ak Modou, Modou bokkul ak Ama Baldé bokkul ak Franc.
Ay waxu tooñ yooyu am na, mais bu ñu wax ci cadre sport rek, Ama daj na coono yu métti métti métti, parce que Modou Mbacke wax na ko léegi, athlète li gën a difficile ci moom mooy diminuer poids, wàññi graisse dafa compliqué, yokk moo gën a gaaw. Te ku gis Ama xam ni diminuer na bu baax quoi, wàññi na bu baax, lakk na graisse bu baax quoi, te loolu coono la.
Coono la de.
Lakk graisse, il faut nga daj ay coono yu métti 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 métti. Moo tax tey mbër yu bëri ñeewuñ ko quoi. Xam nga mbër bëggul jeex.
Omar, maa ngi jégalu de, maa ngi ñëw Omar, sama waa ji, su kër ñoo bokk.
Xam nga mbër bëggul jeex. Moo tax mbër boo ko waxee cardio rek daanaka du ci sawar quoi. Donc Ama, d'après lu ñu gis ci ay préparation am ak yenn vidéo yu fuité, boo xoolee lu bëri côté cardio lu doon liggéey. Ak ay poids yu faible yoo xam ne ay poids de 10 kilos, 15 kilos, gis def ay jumping jack, ay élévation, comprendre nga, ay fente. Gis ñu ko benn yoon muy mu yor lourd di si liggéey quoi, yor ay kii 5 kilos di def ay sato, comprendre nga.
Waaw.
Kon nga xam ne kii mi ngi doon liggéey cardio bu bare ak diminuer pour wàññi graisse quoi. Parce que tey boo xoolee Ama dafa bëreeg Modou Lo, bëreeg Gris Bordeaux. Te exemple bi muy bëreeg Modou Lo, bi ñuy def seen duplex bi, dafa jàkkaarloog Modou Lo, xool ko ne ko: "Non Modou, wax dëgg Yàlla, su ma la teelu gis du ma des si yow taw."
Waaw.
Du dëgg. Booba gis na comme ni Modou Mbacke wax, booba gis na ni Modou jeex na, comprendre nga. Moom xam naa poids bu am ak doole bu muy sentir, mu yaakaar ne bu jàppee Modou koy faxas mu jeex. Donc bu ñëwee ci combat bi mu bëreeg Modou, tey boo xoolee bi action bi di dem mu déclenché mboot, mboot bi eggul, après mu def benn réaction am ndax poids bi. Donc foofu dafa jël leçon. Deuxième bi mu ñëw bëreeg Gris Bordeaux aussi, am benn masse boo xamante ni xëy na li mu bëggoon def dëgg dëgg dëgg, poids bi kii na ko quoi, permettre ko quoi. Donc xam naa si ñaari combat yooyu la jàng tey ak adversaire bu mu am, mu xam ni tamit kii athlète la, xam nga, mbër buy compétir la. Donc bu ko indilee poids bi dina compliqué quoi. Waaw, donc def na ay sacrifice bu baax a baax a baax, liggéey na cardio bu baax, wàññi na poids. Tamit ku gis tamit xam ni def na musculation, ku gis tamit xam ni def na musculation, parce que gis nañ pec bi génn na, biceps bi génn na et tout. Donc peut-être suuf bi lañ gisul, mais daa côté kaw bi.
Suuf bi nag, suuf bi ñoom ñaari mbër yëpp kenn gisu seen suuf ah.
Non, si am na fu Franc fu ñu wañe nañ suufu Franc. Wañe nañ suufu Franc, mais daal li ñu gis daal moo ko nii, xam nañu Ama daj na coono quoi, daj na coono.
Mais yéen poids bi mu wàññi nii, ah, daf leen a arrangé wala?
Non, xaaral ma ñëw si, xaaral su ma ñëwee si Franc di nga ci xam dara. Man si côté Ama laa lay wax rek, si côté Ama laa lay wax, comprendre nga. Bon, ku jàpp ne amul doole aussi da ngay bëgg lu neex Franc rek, mais Ama liggéey na, am na doole. Xëy na poids bi, làmb li mu tàmm mooy mbër ñëw punkal ngand, xam nga, loolu ngay gis quoi. Pour ñoom loolu mooy doole. Tey boo xoolee doon naa ko, mos naa ko wax ci benn plateau ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye. Man ma xool préparation Tapha Tine, ma ñu man Tapha Tine façon bi muy entraîné doyu moo quoi ci ku war a def làmb, comprendre nga. Parce que làmb contact la, bëri la, dafa am lu mu laaj quoi, vivacité, xam nga, am noo ko war a préparer quoi. Donc loolu daal lañ mën wax ci Ama. Gis nañu daal liggéey na quoi, mais xeebuñu ko fenn, xeebuñu ko fenn, liggéey na li mu war a liggéey, ñëw na. Xëy na aussi tamit shooting bi aussi, non, loolu sax mën naa ko wax après su ma waxee ci Franc. Léegi su ma ñëwee ci Franc, Franc aussi gis nañ que gis nañ shooting bi. Bon, Franc moom mu nekkul ci benn Lancé boo xamante ni moom préparation continue la def, parce que boo xoolee depuis Ama Baldé di bëreeg Gris Bordeaux, Franc mi ngi ànd ak Modou Lo pendant 3-4 mois, du jóg moom di entraîner côté cardio, côté physique, côté doole, lépp quoi. Donc Franc, boo xoolee bi Modou Lo bëree ba pare, une semaine, 2 semaines dafi am, après dem France. Mais Franc moom bi muy dem, moom am na comme li Ama Baldé demoon liggéeyi comme cardio ak affaire yooyu. Boobu Ama boobu Franc moom am na ko ba pare. Parce que boobu Franc am na cardio bu doy. Léegi bu ngeen xoolee aussi vidéo Franc yu fuité, lu ëpp lu ñu gis mooy doole la doon liggéey avec ay poids yu diis.
Waaw, mooy bi mu nekkee France.
Waaw, bi mu nekkee France. Contrairement ak Ama moom ay poids yu mees lañ ko doon gis muy liggéeyee, comprendre nga, par rapport ak Franc. Franc moom mun nañu moom doole lu uti woon, parce que boobu Franc conservé na cardio ba pare. Donc doole lu uti woon moo tax bi mu ñibbisee ñu gis benn prise de masse bi mu jël, comprendre nga, mais prise de masse boobu doole la. Léegi shooting bi aussi, Franc bi mu ñëwee, même pas une semaine si la def shooting. Donc mook Ama seen shooting xaw na am tuuti écart, mais ku gis.
Mor Kassé, loolu laa la waxoon. Mor Kassé, loolu laa la waxoon.
D'accord.
Li ma lay wax nii.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Li ma lay wax nii, incha Allah le 9 bu dee face face dina am. Bu ñaari mbëri taxawaatee, da nga gis ni Franc bi nekkoon bi def shooting bi ak Franc bi ute na. Am na loo xam ne man mën naa ko xam, parce que Franc maa ngi nekk ak moom, comprendre nga, parce que tey xam nga Franc indi na poids boo xamante ni tey bu ñëwee bu dugg ci contact ak affaire yooyu, xam nga ni il faut nga am lu wàññeeku.
Waaw.
Du dëgg? Donc na gaay préparé, xam ni combat bu électrique la ñuy am.
Kon yéen, Ama Baldé ni mu wàññee poids nii, yéen aussi noonu ngeen nar a wàññee poids indi ñëw.
Non, comprendre de, dama ni la.
Waaw.
Dama ni la ñaari mbër yi ku nekk mi ngi préparé. Franc, Ama Baldé xam na ni Franc athlète la, compétiteur la. Donc comme ni Modou Mbacke wax tey, il faut que mu wàññi poids bi benn façon boo xamante ni dina mën a mobile. Parce que tey làmb ji ñu bëri di ko wax xeex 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 bi, xam nga ni làmb ji bëri bi mooy ëpp. Parce que Ama xam nañu tey lu mu xeex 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 bu jàppante Franc, force dañuy bëri. Comprendre nga? Donc moom pour am mobilité moo tax tey mu mel nii. Léegi nag Franc moom am chance boo xamante ni moom am na cardio bi, liggéey na doole bi, te mu ngi contact lu wóor. Loolu man mun naa ko gérer parce que man maa ngi ak Franc. Les côté Modou Ba, côté Ama, peut-être ñu ko jege ñoom mën nañ xam.
D'accord.
Comprendre nga? Mais actuellement nii, wax dëgg Yàlla, ñaari mbëri ku nekk yaa ngi ci état, macha Allah. Man xeebu ma li Ama indi. Parce que tey exemple bi rek mën na nekk ci Modou Lo Ama, comme ni ma ko waxee sànq. Bu ñu gis ni Ama dafa wàññi poids, dafa jeex, ñu foog ñu amul doole. Non, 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 ñaari mbër yëpp liggéey nañ lu wóor, am nañ doole bu wóor. Incha Allah daal xam naa ne le 16 bu soobee Yàlla dinañ gis combat bu extraordinaire, combat bu neex. Man nag Franc laa nekkal, maa ngi ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, incha Allah.
Macha Allah, Ibou Laye, maa ngi ñëwaat.